Ça va, yaa ngi ci jàmm? Waa piling bi moo jeex, crème mise pied lañ ci teg.
Loo wax
Non, paa bi de ku neex la rek, ku neex.
Man yaa ko moom, bu la doyul jël ko lépp du la doy.
Billaay, man li nga expliqué moom dama ko xamul.
Donc ko fa am li ma la wax leer na.
Ah.
Dama ne man ku juddoo ci tàgg bu naaw jaaxle bokkam moom.
Dëgg la kay. Fee ngay fay ja. Eh, may ko mbuus.
Dama ne géwél laa.
Eh tutu, may ko mbuus.
Kenn du ma defal lu baax te fas yéene moo ko fay lu baax li ma defal de, maa ngi dem.
Ku tey xamal lan moo ma dal.
Waaw.
Maa bili maan bi.
Waaw, baax na nag, bëgguma lu la naqari maam.
Clinique ba.
Kon baax na, comme ko bi nii war maa jël maam na moon na la.
Maa la raw.
Waaw maam, maam li may fu benn yoon.
Na bu ma fu yow laa na. Waaxu na. Laay laa xëy laa da baax, ñëwal ñu commencé gambu 10 000 tey lii laa teg.
Et commencé wu leen.
Gambu 10 000.
Commencé naa ci maam Ndiaye. Lu ngeen di xaar, commencé na.
Ay waay, jaay leen ñi gambu 10 000 chéri, lii laa la tegal tey. Tey gambu 10 000 lii lépp laa la tegal. 78 418 05 94. Dabaa kaañ commencé dabaa ma la moo ma jaaxal, damaa jég ci saare bilimande. Ah. Am gambu 10 000 gaaw nga ñëwal te fi mu ne yaa ko teree neex de. Tàppate leen tey gambu 10 000 lii lépp ngeen am chéri. Bu liy jeexee cadeau yi moom xoolal 1 2 3 4 5 6 7 7 yi moom xoolal tey duma ko wàcc, bu liy jeexee rek ma tegal leen leneen. Gambu 10 000 tey lii lépp ngeen am. Amoore ñëwal waaye nga jël yi nga tiiree woon, duma am fu ma teg moo tax. Tey gambu 10 000 lii lépp laa leen tegal. Ay waay da baax, ñëwal yow tamit nga arrêté loolu. Gambu 10 000 tey lii lépp laa leen tegal. Am chéri, tey gambu 10 000 lii lépp nga am. Tey gambu 10 000 lii lépp nga am chéri. Neeni woote 78 418 05 94. Simis bi ma sol maa ko jaay 10 000. Am na bula, am na zone, am na couleur bi. Simis bi ma sol maa ko jaay 10 000. Jali boo paree nga ñëw may ma diw waay, diw yaa ngi jeex.
Ça va? Non, non, des fois nag da nga may jox cër nag, cër bu garaaw, mais des fois wala sama micro yi kër ga laa ko fàtte.
Sa dex dee dem ba màq indil ma micro.
Mooy li ma gis mu yor ko rek. Man sama micro yi ma nga kër ga. Sa dex dencal na ma ko.
Chéri, li ma la tegal yëpp 10 000 la, da ngeen woote 78. Yóbbu ko.
Ne yango.
Waaw, yow yaxara laa nga yóbbul ma ko clinique ba yàppa yaay Fatou ne. Boo ko yóbbulee bañ commencé mën nga ñëw jëli ji gel de douche.
Waaw.
Wala yow demal, demal nga liggéey. Eh papa, bàyyi meen. Kaa yóbbul ma kii clinique ba. Eh bàyyi bàyyi meen yóbbu ko nga dem jëli piling yi. Chéri, gambu 10 000 li nga am tey. Sept pièces. Waa man ana diw yi? Tey gambu 10 000 sept pièces la. Gambu 10 000 tey sept pièces nga am chéri, dangay woote. Moo tax tey affaire yi gaaw tey dama ni mi xaw ma lu ma dal. Est-ce que li ma lekk dinaa ay café kay kii xiifuma xanaa kii.
Jëndal ma boisson boobu di may énergie. Waaye munoo dem de, il faut nga yónnee ko.
Non, non, baax na. Non, 3X.
3X ma naan ko. Ça va, yaa ngi ci jàmm? Tey 10 000 bi 7 pièces la, chérie. Non, non, doo génn. Toogal ñu jaay la. 78 418 0 7 pièces la tey, 7. Loo bëgg a laaj, waxal, maa ngi lay dégg. Waxal loo bëgg a laaj.
Dama am tache noire ci ginnaaw.
Tache noire lan la, cere?
Non, non.
Bu dee tache noire bu dul cere kay, boo ci diwee diw bi dina deñ.
Ah.
May ma sirle.
Ak kii ay réew ak yooyu am naa ko de. Li nga am ko kii.
Waa diw bi dafa am antibiotique.
Ñaata?
Yaay seet, am na gamme yi 10 000, am na 15 000, am na 20 000, am na 25 ba 50 000, 60 000.
Jox ma 10 000. Saabu baax ma bëggoon naa ko.
Jari ja, toxal ñu jaay la, xaaral ñoo ñu pare jaay. Tey 10 000 bi 7 pièces laa leen may, dégg nga. Toogal, toogal. Jaay leen kook boo leen pare. Tey gambu 10 000 bi, chéri, 7 pièces la. 7 pièces la, dangay woote. Waa kee tëdd nee ne kan la moom? Xanaa kee de xam naa ne du fi yàgg kële ne. Yow wool ma fuur. Yow demal yóbbu kee bàyyi mbeeg. Yaay Fatou Kiné mi ngi foofu taxaw yor us ko kii ko. Laaj ko fuur. Gambu 10 000. Ko xanaa papa daam nga ko yóbbu.
Man yaa fàttali ne kay daa kii la àndal
Waaw, nga baax, papaam gaañu na.
Ah, loolu la ma wax.
Paa bi day dóor rek, day wër di dóor rek.
Loolu la ma wax, moo nekk benn paa la.
Maaleykum salaam. Xoolal ndax am na sérieux. Chéri, noo def? Ça va, yaa ngi ci jàmm? Noo leen def? Kaay ñëwal. Loo bëgg? Gàmmu ñaata?
Ok, damaa bëgg nga defar sama yaram bi, sama der bi dafa dëgër.
Daa dëgër. Jëlal gàmmu 25 mu doole la dosage.
Safaan solo.
Ah.
Touba la jóge sëy si fii Dakar sama kër.
Ndeysaan.
Mais fu ma tëdd Maam Ndiaye laay fom bëgg maa rey rek.
Touba nga jóge?
Naa la yóbbu ci Maam.
Touba ci fa? Macha Allah. Yee teppi nga aas. Jali jaay ko ma defal la. Jali defal ko 25, yokkal ko dosage, nee na yaram bi daa dëgër.
Toog.
Touba xale yi dañoo jonga ma de, laa ilaaha illallah, dama jooy. Mësuma gis li yaa teppi aas. Xaajoo bay nelaw. Jali yokkal ko dosage, nee na yaram bi daa dëgër. Defal ko saabu xamaam. Ñaar diw bu mag nga koy defal ak diw bu ndaw, dégg nga, ñaar yëpp yokkal ko dosage. Ba pare.
Sama xel mi di tey man lu ma dal.
Ah, keroog ma am loolu.
Loolu wax nga.
Ah, mbaa dama wax ba dara dal ma. Sama xel maa ngi tey de.
Xoolal guy gi suuf comprendre si sa noonu la de.
Xam naa suukar su bari si la rek.
Xel mi dee ngi tey.
Isa saan la nga saan rek.
Suukar sànn waaw. Du la laaj. Léegi laaj.
Xool teg ko ci ginnaaw ci ginnaaw noonu foofu noonu rek bàyyi. Tegal noonu si kaw. Merci. Jaam yaa gën a
Sama xel maa ngi tey de. Am naa lu ma dal de. Ay waay, sama xel mee tey lu ma def nii. Ay man fu ma demoon ak lan laay wax.
Maaleykum salaam.
Maay salaam.
Ça va bien.
Loo bëgg? Waa loo ma soxlaa, loo bëgg? Chéri, ñun dañuy liggéey.
Man liggéey ma yëkkati sax.
Liggéey moo la liggéey yëkkati, dangay wax lan nga bëgg.
Dama laajte rek ndax mën naa gis sama CV déposé ko.
Danga koy déposé nga dem, bu ñu amee liggéey woo la.
Baax na, d'accord, baa ma
Su neex na de, naan ma yow laa soxla jugal. Ma mën naa laa gis. Fi ne mama sax bu ma soxlaa day xaar mama. Naaw ma jotu soxlante soxla. Wo laay laa xëy la laa sama xel mi dee ngi teey. Ay man lu ma def ak lu ma wax. Apparence bi de ay gaam yi bari na de.
Tegal ko ne teg ko noonu.
Ay waay, gaam yi bareeti na fuñ jëm.
Non, côté bee ñu trier nañ ko pare. Yëpp danaa def tegal noonu.
Waaye sama ga yowee waxal Faatu na ma may singom, sama xel maa ngi tey de. Dama bëgg a tëfli. Ay man lan moo ma dal nii? Ay man lu ma dal? Ay waay da baax. Eh mag mu toll ni man xoole ba ëmb. Ay waay, mag mu xool, mag mu toll ni man xoole naa ba ëmb. Waaye da baax lii du jàmm waay. Waaye da baax lii du jàmm waay. Gàmbu 10 000 bi de mbaa lim baree tax tey mu bari commande. Da baax doo ma xëccal yow tamit amoo yërmande dara.
Yow nag boo ëmbee da ngay naqari deret.
Dama commencé énervé. Waa TikTok dinañ ne kii moo ñàkk jom avec kiiroon na. Lë ay waay lii du jàmm yow. Mun naa de. Gaam bi 10 000 la chéri, moo tax tey commande yi bari. Tey dama leen a may ñetti article.
Bi day tey
Ëmb naa.
ñu doog a toog.
Loolu de bu ma ko amee day gën a neex. Tol.
Dama si jiw mu jox la ko wala kii nag keew nag doo ko lekk.
Kew teel na.
Dégg nga. Waaw, kon lan moo loolu rek baax na, tool rek baax na.
Tol lekk baax na, heure bi heure tol la.
Wala jaabare nga def si xorom. Bi soo am xorom ak kaani dégg nga. Am na sax am na sax xorom ak am na sax am na ngaa sàmm.
Ay waay ëmb naa. Saanuma dama ëmb.
Ñu ko dimbali ñu ginnaaw.
Maa ngi commencé miir.
Sax mu dañu daal.
Gambu ñaata?
Mais wax wax ñu ngi lay dégg.
Nga ne loo bëgg? Ndeysaan, waxal loo bëgg.
Nee na saa fii
Non, saa fruit bi du dindi rew séeri, diw bi moo am rew. Dina gàmbu 10 000 bi. Dama toog ne mu defaral la.
Waaw,
Sama soutien bi laa bëgg a tekki.
Ñu ngi lay dégg. Ñu ngi lay dégg.
Yooyu da baax temps yi jar nga de.
Waaw, lan moo fi yàq kii ne dalaa bëgg nga naan ay kii. Kon du ñëw de. Nit ñëw benn yoon.
Da ngay jàpp kay yooyu ci gën a gaaw. Mbaa doo wàccu bi mu ni la siwo bu ndaw wala jarul.
Xool bi nga bi naan day indi siwo bu ndaw.
Ah. An sawo.
Kaay tekkil ma leen.
An kaaw kaaw booy wàccu rek. C'est bon. Benn. Ah. Baax na.
Sama soutien bi laa bëgg a tekki.
Ah.
Loo wax?
Nee naa bokk sa toog yow.
Chéri, doo bàyyi ba ñëw. Ay waay, sama xarit bi damaa jàpp te fii duma mën a génn, moo tax borom Touba. Soutien bi de la ma man de kaay soutien du ma yàggal fenn soutien. Savon de visage. Li gambu 10 000 la chéri, gambu 10 000 bi tey dafa bari. Ma ana paquetage bi da ba jox ma.
Tëjal lii bi.
Tey sama lépp laa préparé.
Ma dugalal la ko. Ama.
Ah sotti. Tey gambu 10 000 bi sept article la, sept. Yow waxal ma sama xarit de, bàyyi ba ñëwaat, dégg nga? Damaa jàpp chéri, maa jàppee saay mënuma génn nii, dégg nga? Jàpp ci rek.
Waaw. Salaamaaleykum, maam, na nga def?
Maa ngi nii.
Waaw, sama benn client, dafa leen client ñu ne lii la wala tànkam nii la mel.
Lii mënuma ko dindi de. Ne ko lii mënuñu ko dindi, produit bi ñëwagul.
Waaw, baax na, xaaral ma woo ko.
Man ñii duma leen bëgg a jaay diw ñu am mel nii, ndax ku leen gis ñu yor sama diw dañuy foog ni sama diwa leen ko def.
Waaw.
Ngay gis ku cere cere cere.
Non, non, li yàgg na ci moom de, avant muy ñëw.
Waaw, yàgg na ci moom, waaye dama leen di bañ a jaay parce que koo gis sama produit de day foog ni produit beeg ko def.
Waaw, baax na.
Yéen ñi cere nag, may leen ma jàmm rek ak salaam. Début cere mën naa ko dindi, cere bu chronique bàyyi leen di jënd sama diw yi te neen buñ ko ciy diw muy deñ, waaye bàyyi leen di ko jënd. Ku ngeen gis ngeen yor ko day foog ni ñun ñoo leen cereel, fekk ni da ngeen ñoo xeeboon wari jaaykatu diw yi.
Waaw maam, war naa ko.
Kii jeex na de sirle. May leen ma ma tekk sama cité bi. Man maa rey sama bopp, xam nga lool. Te tey cité bi ma tax du sama cité, man su ma taxul sama cité dama koy xam.
Ma ko fekk sama yére yi faatoo ko rajo mais bu sama si bi man joxal ma paas. Mu ko bii moom ma ko bii. Waa TikTok de fan yi dañ na ma carrément si meeku rek boo ko defee ñu tëj sa compte. Waa TikTok dañ ma avertir nañ ma yaa gën a yebaate fii. Ba xam man tey li tax gaami 10 000 yi bari, gaami dafa jar.
Yaa ngi 10 000 dafa ko un tiers. Te bu ñu ko xaajee ñeenti xaaj, benn xaaj bi la
Moo tax xoolal nit ñi ñu ngi mel ni ay sànkalañ. Bu góor ñi am ñëwee da leen jaay góor ñi.
Paa Ndaw.
Waaw.
Lii la daa bëgg.
Gaam bu 10 000. Jaay ko gaam bu 10 000. Te gaam bu 10 000 bi moo bari article. Tey jaay leen ko góor ñi. Sept article la gaam bu 10 000 chaque jour ak li muy doon. Xoola bu góor ñi ñëwee da ngeen di bàyyi jigéen ñi ngeen jaay góor ñi. Waaw, dañuy gaare ci tali bi moo tax te waa mairie bi dañuy wax rek.
Wanda.
Oui.
Waaw, man la. Dafa neex.
Gaam bi 10 000 la moo tax mu bëri tey candidat. Gaam bu 10 000 bi ci bal ma crème de visage. Te nga woo Fatou Kiné bu paree peeling bi na def crème de visage. Gaam bu 10 000 bi tey sept article la. Ngeen woote téléphone foo leen mënti nekk ñu fekk leen fa livré leen. Am.
Ñaata nga wër
Mama ya.
Jël
Ah, dégg nga. C'est bon.
Bii manqué na de, lu manqué?
Ndax sëñ la.
Eh, puusoo yow.
Joxal kii joli jëla. May direct moo tax jëla. Ma am pare lii ko am. Peeling bi nag dafa jeex moo tax ñu defaral leen crème mains et pieds.
Lii lépp 10 000 la, 10 000. Tey gambu dim bi 7 article ngay am, 7. Lii lépp 10 000 francs la, cher. Da ngay woote 78. Mbaa xam nga ni gambu 10 000 bi paa ba ngi sëq di indiwaat.
Amagul ci côté.
Mais bu ñëwee jël ko, parce que ñoom du ñu am fuñ ko teg. Seen table yi dafa ndaw te dañoo bëri. Seen table yi dafa ndaw te dañoo bëri. 10 000, 7 article nga am, 7. Chéri, 10 000, 7 article ngay am. Wool papa daam ne ko mu commande gel de douche.
Tuuti tuuti mais ma ñaari saabu xam naa ko.
Chéri, gamme bi 10 000 la, bu leen ko laajte. Mais na ngeen am patience tey. Tey promo bi gamme bi daa gën a metti. May ma sirle. Tey sept article nga am. Am nga crème mes pieds, am nga savon. Ñii rek ngay def bu ñëwee xola. Ñii rek ngay def xola. Tëj sangu ba set.
Ñoo ko.
Am nga crème mes pieds, am nga lait de corps 500 ml.
Benn daal soxna daal sur la.
Ma mayaat la sirle sept article. Andi sirle bi ma def ko fii. Andi.
Fii bi laa jël mu leen
Aba.
Ci sama bouton yi laa doon laaj.
Waaw, da ngay dem mu jaar, dina la di wax loo ciy def.
Jëndoon naa ko si keroog ba def si vaccin, mais après day dikkaat.
Mais bu fekkee dañu da ngay dem hôpital pikiiru mu rey ndoxum siti bi. Xam nga li ma la wax?
Waa, xam naa, waa.
Parce que daa am yoo xam ne ci kaw la, am yoo xam ne ci biir la.
Biir la, waa. Baax na.
Nit ñaa ay sac baa ngi may jëndal leen trois.
Gàmmu 10 000 la, sept article la, sept.
Jabar ci nga wóoru dénkaane farata la.
Tey dama sonn.
Moom laa doon envoyé waat.
Démb dama am insomnie.
Ko envoyé wante am pourcentage.
Ngi
Xel mi arrêté.
Ah.
Xel mi arrêté.
Man xel mi arrêté, ëmb xel mi du arrêté. Loo bëgg a dégg?
Après ma jënd leen ci.
Ëmb national. Maa xoro maa nga faaraat.
Wala ma jëndal jant bi.
Loo jënd baax na.
Saan la. Maa moom saan bu la jàppee guddi da ngay jàpp ne da ngay ëmb. Saan day ëpp fii. Waaw. Mënoo gis sa xel. Boo xam ne da ngaa ëmb fekk da nga saan jàpp. Yow saanoo da nga jaar.
Damaa jàng. Mais gàmm bu 10 000 bi yow dafa xeere yow.
Wala bëgg
Gàmm bu 10 000 bi de bu yeboo ngeen profité ci bu jeexee promo bu jeexee boo amul 20 000 du ngeen ko di woon. Ça va noo def? Yéen ngi ci jàmm. Ça va loo leen bëgg?
Sama peau bi man laa bëgg nga xoolal ma xool ban diw laay
Mais sa yaram bi daa am ndoxum siti de doo dem nga hôpital.
Fii laa dëkk moom Pikine laa
Demal mu jaay la gaam nga def ci batterie. Mu ne dangay dem mu jaay la gaam na la expliqué loo ciy def. Ah
Damaa remarqué la
loo bëgg?
Maa jëndoon gaam bu 10 000.
Waaw.
Gis nga bi ma bu 15 000.
Waaw.
Mais damaa bëgg a defaat bu 15 000.
Waaw toogal mu jaay la.
Mais yow yaa waxoon ne pour sama man dama yow laay suivre.
Bu ñu may la dosage.
Waaw, yow yaa ne woon daal fi mu toll comme sa yaram daa tàng te sama yaram
Dina la defaral waaw.
Xoolal lii ah.
Waaw.
Su ma ko arrêté rek. Gis nga maa ko arrêté def exprès keroog dama fi woote. Léegi nag tey moom ma fi ñëw naa fi ñëw vers 13 heures. Su ma ñëwee naa la fi fekk.
Waaw.
Su ma ko arrêté ci sama biir rek.
Waaw daa am batterie moo tax.
Xoola gis nga
Daa am batterie moo tax léegi da ngay tàmmal sa bopp diw yi nga ci def batterie day rey kii bi ci kaw. Mais bu fekkee ëpp bu fekkee dafa nekk ci biir il faut nga dem hôpital piqûre mais bu dee piqûre nga ci kaw.
Man damay pikiru rek.
Waaw léegi demal demal nga jënd mu def ci batterie bi da koy dindi.
Batrum doom yi laa jënd.
Booy jënd tablette dëbb ko def ko ci diw bi nga arrêté loolu.
Man bat léegi ban laa jënd?
Ah demal bu la neex ngay jënd.
Ban diw laa jënd?
Bu sa poos
Doo ma xoolal rek man dama ne woon sax damay arrêté jënd saabu sa saabu rek di ko sangoo.
bu la neex rek bu sa poos tollu rek boo ko jëndee dalay xeesal. Ah ma xool loo ci yokk gommage
Waaw. Fii ñaata la mu ne?
15 000.
Ma xool dama ko jaay.
Daa am kum koy defar dama toog dina la defaral bu la defaree dina la expliquer.
Affaire bi fii nga ko da ngay dem feneen nga wax.
10 000.
10 000.
Ça va na def.
Ça va.
Ça va bien. Dama kaa yónni fii am na benn sama rakk bu jigéen moo ma yónni pour ma jëndal ko ku koy dindi affaire taas yooyu noonu.
Waaw. Taasu kanam 5000 lay daal.
5000. Ma xool lu mu la.
E wan ko sambi. Loo bëgg séeri?
Kii diw sax man mi sax gis nga kii xool ma.
Loo bëgg? Waaw.
Xool ma man.
Non non lii du ko dindi de taas lay dindi mais pas tout.
Non man mii nii nga amoo ko koy dindi lii.
Waaw am na demal mu wan la ko.
Sama xarit bi dama laa bëgg rek.
Ñaa ngi ci jàmm.
Maa ngi si jàmm.
Ça va noo def? Ça va bien.
Xoolal te ma yeew fa dee Grand Médine laa jëlee. Lii laa bëgg gàmbu ji
Waaw dem leen toog mu jaay chéri loo bëgg?
Ah kii bi pour nga jaay ma ko dama koy woo ba sonn jotuma ko.
Waaw dafa jeex. Dafa jeex gaam boobu feeling bi moo jeex. Dañ ko remplacer leneen. Lu jeex dañ koy remplacer leneen. Boo leen capturé tamit da ngeen sonn rek parce que chaque minute chaque jour ak lu ñuy teg chaque minute ak lu ñuy teg. Loo bëgg chéri?
Nee na nga yokkal ko dosage ba bëgg doo.
Yokku nañ ko ba pare da ngay ñëw rek jël. Gaam bi gaam bu 10 000 bi sept pièces la. Léeg-léeg gel de douche bi day jeex piling am. Léeg-léeg piling jeex gel de douche am. Lu moo lu ñu leen ci mais sept pièces daal moom lay doon. Mais lu loo ci tombel rek mu nekk sa wërsëg. Daan ñoo xam dañ koy capturer ñëw fii.
Kii kan moom moo def kii nii ma xool.
E wan ko benn sam yow.
Boobu kii bi rek la ngay dindi ah. Waaw.
Ñu jënd kii bi nag. Ah non, moom daa bëggoon xees moo tax.
Waaw, danga koy jëndal gaam.
Moo xool mu ñaata.
Demal fee, ñee ñooy jaay, ñu wan la ko.
Kan mooy jaay?
Demal toog ne dinañ la jaay fii pour direct la. Ay man, góor ñi ngeen yónni tamit dee leen ñëw wala ngeen.
Kaay kaay jaay bi.
Ay waay, doo dem nga toog ne buñ jaayee ñi ba pare jaay la.
Toogal, toogal si sa kër.
Da ngay toog bu ñu jaayee xoolal. Noonu war ngeen di ñëwal seen bopp de. Gaam bi ma leen tegal lépp 10 000 francs la, 10 000. Sept article ngay am, mais daa am ñoo xam ne dañuy capturer article yi ñëw fii. Chéri, yemal foofu nag, wax naa ak yow ba pare, kee moo lay expliqué, dégg nga? Waaw, moom moo lay expliqué.
Xam nga maa leen jaar saa bu ñëwee ne ko kii baa ngi nii, mu ne ma mu ngi nii, waaw baax na ba ngoon xam incha Allah.
Góor ñi ngeen yónni noonu lañ may sonalee fii. Merci. Ñu fi mës a ñëw jënd noonu la ñuy sonalee bu ñu ñëw. Bu dee client yoo xam ne miin nañ ko, dañuy ñëw rek jënd. Mais ñu dañ lay bëgg a laaj ba laaj la bu ñuy diwoo, boo ñuy diwoo ñaata minute ngay toog doo ko sol yére rek yooyu yëpp tamit. Xam nga ni nit xel du jariñ, waaye du xaw ma nu ko olof di waxe. Tey gaamu 10 000, sept article la, sept. Moo tax dañoo bëri gaam, bu ma ci naree boole jaay rek damay sonn. Tey gaam yi dafa bari de trop. Sept. 78 418 05 94, 77 369 04 45, 78 300 04 12. Bu yooyu saturé da ngay woote fee. Yow wol ma fu. Fu sa employé bi wattu dafa taayal de, xoolal nu muy wuyoo téléphone. Buy wuy téléphone day mel ni ku bëggul dara ci li muy def.
Application bi nekkul ni man maa koy vérifier, caissière bi moo koy vérifier, moo tax ñuy laajte numéro yi, mais allo oui. Jël yem na waaw.
Waa toogal yowee, yéen doo leen ñëw jaay kii, looy def fee yow? E tutu yee, looy def fee
Kii dafa changé gamme bu 5000 la jëndoon, jëndaat encore bu 10 000.
yow? E nday kii, e arrêtel kooku nga jaay ñii yow tamit nag. Ah, bu jël benn nit rek nga jël ci sa temps bi yow, ñii tamit dañoo taxaw.
Eh, kii fan lay fayee?
Këyit yi bu ci nekk bind nañ ci lu muy def. Crème mes pieds, crème mes pieds, lait de corps, lait de corps, savon, savon. Bu jël sa temps bi yëpp perte ko ci benn nit, loolu mënul ne nit ñi taxaw nii.
Bu ci nekk buñ ko bindul woon sax à la rigueur. Mais boo liiree lii di lait de corps la, lii savon la, lii gel de douche la, te boole nañ ko mook alterne. Wax ko dëgg Yàlla, bul jël benn temps benn nit rek nga taxaw ko. Lii crème mes pieds, kon kay explication war ta yàgg. Su dee góor la ñu yónni la, boo demee ki la yónni xam na nuñ koy utiliser, waaye kii moom yónni wuñ ko, moom diw bi. Góor guy jënd diw rek laa bañ. Maanaam góor ak xeesal. Góor guy jënd diw rek laa bañ. Te sunu gaam yi dafa bari masta kii ñu koy waxee waxtaan sax mënuma ko, la ma doon waxtaan war naa naan ko ca suba ba ma yoree micro bi. Li may xaar war naa mat 500 grammes te lépp maa ko war a defal. Kon nag masta beeg waxtaan bi laa mën a tudd. Ku mën a xool xoolal, ku mënta génn. Gamme bu 10 000 bi tey 10 7 article la.
Tey lan lay jëlee?
Kii yow wuy ma, kii bi ñu ngi koy taf lait de corps yi, jàppale leen ñu waaye léegi mu jeex. Tey ji maslaa taluma ko de, xanaa ma tegal leen musique ngeen waxtaan. Tey moom tey talal ma leen sax, tey li ma jaaylu woon dag feeñ na ci man tey jii. Moo tax sama soutien beeg lépp laa teg ne sama kiwi saar beeg genn gi laa bëgg a dindi nii def sama xel ndax ma mën a defar sama gaam. Moo yow li day ay caaxaan. Te bu dee xale yi dong tey kii bi duñu dem livraison yi. Man damaa gaaw nu may defaree sama gaam yi, man kafuma, damay defar samay gaam diga. Bu dee xale yi nag da ngay gis kuy raay boppam ak kuy ja kuy wangee ko, kuy riiji tànk. Man nag taluma ay riij, ñoom dañoo toll ci jànkontoo ko jaayan.
Mais sax
Bu ñuy jaay dañuy riij seen taat yi, man taluma lool. Man meer bu dem ba dikk laa,
loolu am feeling nga de.
bu am feeling ak bu ñàkk feeling laa yemale. Meer bu tàpp laa rek bu toog di jaay.
Xam nga lu mu nekk daaw. Xam nga lool.
Buuxal ma bagage yi, amaloo ma benn njëriñ lu dul toog rek di wax. Kii maa ko bañ cim. Fàkki ne woo ko nga ne ko
Waaw, moom nee na sol na lépp.
crème de visage.
Crème de visage ak clean bi yëpp sol na.
Léegi ne ko na jël ñaari lait de corps defal ma ko crème mes pieds, ñëwee ñu yokk dosage bi. Gambu 10 000 bi de tey dama doon may ay article, dootuma ko defati. La waykat boobu naan bu demee na tee dootuma dalaat.
Daa bay si ñëw bi dafa baax.
Lu fi manqué?
Ah, mbokk waa Cambérène sonn nañ de, xanaa dañuy waaj a appel.
Waa Cambérène tey Cambérène ëppale.
Yow. Waaw.
Xanaa Cambérène daa ñëw.
Dañuy waaj a appel.
May ma lait de corps, may ma lait de corps ndax day gaaw a jeex. Te ma tegal barigo rek may tërërëri, dama tegal barigo rek may tërërëri. Laajal leen ma xale yi ndax ñu ngi jaay. Man daal lii nii day wëndeelu.
Ma demee côté bii mu dem, xoolal, su ma demee côté bi mu dem côté bi, su ma demee ah. Bàyyi mbenn livraison yi tey bu fi be na gaawantu di génn, bu bindee benn saaku na génn. Xale yi dañoo yàqamti seen diw yi. Day xoolaale nag ndax Fatou Diaw amu ci.
Maa ngi koy jël.
Tey Fatou Diaw diw bu mag ngay am, mes chéris. Waaye gamme bu 10 000 lii lépp ngay am. 118 418 05 94.
Loo bëgg? Bu 10 000.
Góor ñi bu ñu taxawee nag jaay leen, dañuy yor scooter. Séeri gamme bu 10 000 lii lépp ngay am. Sept article la, sept. Nga baax kaa jël sa gaam yi. Waa ñun démb li ñu ubbiwul xanaa moo tax tey nit ñi di songu ñu.
Mais
Daa bari. Papa noo def? Loo bëgg? Gaam toogal ñu defaral la.
Xoolal dafa sama loxo.
Waaw, dañ lay may crème mes pieds.
Ak sama tànk dafa dëgër.
Daa dëgg. Toogal ñu defaral la. Toogal fi benn pilim jàll nga defaral ko.
Daa mu 10 000 dégg.
Waa toogal de.
Waa toogal, ñoom ñooy jaay.
Demal dina yoraat beneen daal.
Te gamme bu 10 000 sept article nga am. Thé noir am na.
Trois sirle yi nga ma jox waaw woon ko ñeneen jaw fii amul sirle yow.
E joxal ma ko trois si lay.
Da woon ko yaa Amina moom la.
Yaami naa wan ko ko.
Ñaari point ban ma
Walla ma xool. Walla.
Trois yi la bëgg nag.
Noonu la xoolal yaam.
Xoolal ma yaa am rek mu xoolal ko. Bu ci benn maa ngi ko baax. Xaaral ma xool.
Tey gamme bu 10 000 bi sept article la, sept.
Salaamaaleykum.
Ça va?
Maam, ça va?
Ci loo ne yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, ça va.
Ça va bien.
Man de sa fans bu la bëgg laa, Gambie laa nekk.
Ndeysaan ndeysaan, dëgg la, yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi si jàmm, ça va.
Ana waa Gambie?
Ñu nga fa.
Kontaan naa dégg nga. 78 418 05 94.
Bari ma.
Waaye kay li tax ma gëj laa gis ni nga rafet
Maamu da.
Namm naa la.
Billaahi maa la raw.
Yaa ngi ci jàmm?
Loolu maa ngi nii, maa ngi ci jàmm.
Ci loo nekk?
Sama rakk la.
Sa rakk la.
Waa.
Waaye yow nii nga ñaawee. Li kay tax ma gëj laa gis, ñëwatoo jënd, defoo dara.
Non, maa ngi jënd sax sama doom bi. Laa yónnee woon muy jëndal fii nii. Sa diw lay diwoo man bi ma jënd mujjee jaay dama kaa mujjee woon arrêté. Saa commencé ba mu def tuuti nag ma ne xaaral ma indi sama pot bi nga xool parce que il est temps. Jëli man Ndiaye keroog bu mu ñëwee gën a xool ba xàmmee ma sa yaay mooy xale bu ñuul.
Man xàmmewu ma la de.
Waaye barke Yàlla xàmmee ma.
Tey kay neexoo xam ne.
Xoolal ku ko jaay ba jëkkee waaye
Ku naan weex taal tey mu ñuul nii.
Yàlla la garaaw. Maam Baye dañ maa waxoon naa arrêté woon nag loolu mais damay commencé waat nii moo tax ma la.
Waaye lii dàq lépp. Lii moo dàq lépp.
Joli mu naa lan fekk
Maa maa la raw Fatou Kiné mooy fay ne.
Jarul na ngay laal pilim, diwul nànk-nànk rek xees.
Ah maam yow yaa gën a xam ne piling sama yëf la sama tànk yi.
Salaamaaleykum.
Jali jëla téléphone bi.
Loo bëgg sëñ bi?
Waaw.
Indi indi.
Gaam bu 10 000.
Toogal ñu daal.
10 000 la taxawal ñu jaay.
Maam xam nga ne yow piling sama yëf la
Mais sa yaram dafa tàng, boo diwoo rek dangay xees.
mais sama tànk yi, sama tànk yi, maam sama tànk yi ñuul na de.
Barki Yàlla boo diwoo xees, diw bi dafa fort. Kon toogal xaar ko.
Xoolal xoolal.
Waaw, xaaral fi ñu
Ah, tànk daa war a weex. Uy, foog nañ ba dee. Maam kii sama rakk la, xoolal diw bi ni mu ko def, maa ngi koñ ba tali karo ba mu nekk
Foo dëkk léegi? Ah, moom koy xees na moom fi mu ne nii moo jël sa place.
moo ma jaaxal waaye xoolal dafa xees ba ëpp léegi yaram bi day génne ay ruus affaire yooyu.
Ay lan lay génne?
Daa xool ci moom xaw ma.
Ay heure la. Crème de visage rek lay def patron.
Wanaale ko sa loxo bi. Def naa ko si même def na ko si kay.
Heure la heure. Waa na dem pikiiru ji kon.
Ah, bari.
Bu ko ci defee mu dem rek daa nekk ci biir.
Ah,
Day dem pikiiru, bu pikiiroo day dee. Léegi bu deewee nag kaw gi noonu boo ci laal batterie bi mu koy dindi.
waaw. Parce que da ci doon def bu ko ci defee moom day deñ day ëpp.
Waa mais na dem pikiiru parce que tamit batterie bi ci kaw rek la mën a faj. Parce que naanu ko da koy diw si da ciy def kii nii.
10 000 ah.
Na dem pikiiru, bu pikiiroo rek affaire bi da koy dindi taal.
Daa jeex saabu yi ndaw yi la bëgg a def.
Mu ne lan la bëgg?
Saabu ron bi.
Ñi dañoo neex.
Uy. Dama ba ko set yaa toogal ma wéy.
Tey mbaa xam ngeen loo leen gaaw xeeboo leen ko tey promo bi day metti ngoon gi de. Promo bu naree metti rek fii nga koy xamee. Fatou Kiné woo ma ko nga ne ko mu def solo ma crème bi.
Maa ngi koy woo.
Ay waay bu leen soo woo Seyna bu boo ko woowee jotu ko rek woo Seyna bu wala kuram mu ndaw. Bul xaar parce que yéen ni ngeen di def baaxul, da ngay toog di xaar. Soo xaaree ak produit yi jeex ñu taxaw di xaar liggéey. Boo ko woo ñeneen ñaa ngi foofu da nga leen di woo. Jëli moom day déconné, day jëkk di saa rek xel mi dem.
Saabu maa ngi koy woo.
Boo ko jotul nga jox woo Seynabou.
Yéen da ngay yónnee numéro yi ñoom ñu woote jàmm quoi.
Yëkkati.
Xam naa 138 lañu woote, wax ma numéro bi daal 76 838 29 34 numéro yooyu.
Jël leen numéro yi daa saturé e kaay kaay fu kaay.
76.
Numéro yi daa saturé. Numéro yëpp a saturé, da ngeen épinglé yeneen numéro yi 76 684 98 92 70.
684. 98. 92. 70. 78.
Yow fu tee ngaa ñëw joxe numéro kii xamul numéro yi.
300.
78 838 29 34.
78 838 29 34 77 727 25 35.
77 727 25 35.
Woote leen ci numéro yooyu, yóbbul yóbbul yóbbul. Saabu visage tey huit article ngay am.
Maa ngi lay woo rek. Maa ngi
Crème mépion. Nee ko na gel de douche be kii bi sol na ko. Waa kon Papa Dame lan moo ko tee mu indi ko?
Mooy noonu day changé.
Tey sept article mooy 10 000, moo tax tey xale yi yëngu nii. Da ngeen di woote téléphone tee ma leen a tegalaale musique rek ñu daal di ambiance ñu ambi ndax ma gën a sawar ambi ñu ambi rek dagal ma musuwaar.
Baba Njéeme kaay nu yëgoo. Ay Baba Njéeme kaay nu yëgoo.
Ay boo ma bëggee kaa ñu yëgoo. Gambi 10 000 la.
La bëggee dañuy yëgoo.
Bii ma la tegal 10 000 la, wax ko dëgg Yàlla. Tey huit article ngay am 10 000.
Ci fa nga miin jabata nga woolu kaay nu yëgoo. Ndaw ka mu miin bu ko gisul wéet ni kaay nu yëgoo.
Baba Njéeme kaa ñu yëgoo.
Kumba waañ kaay nu yëgoo.
Laay lay la Njéeme kaa ñu yëgoo.
Ci fa nga miin jabata nga woolu kaay nu yëgoo. Dudu Lamin Mbañ Musa Demba Jaam kaay nu yëgoo.
Baba Njéeme kaa ñu yëgoo.
Man boo ma bëggee kaay nu yëgoo.
Baba Njéeme kaa ñu yëgoo. Ndeysaan moo mën a way de. Kii bi jeex na. Savon de visage. Waaw waaw, tey Babacar yaa ngi fi.
May sa baay.
Mañ mu say mbaayam mañ mu sa demba daal mama Yaasin demba daal.
Yi ko kaay bambi faal.
Yaa ma jàppale. Waaw waaw. Ay waay jaay leen ku góor gi taxaw.
Jang yaa jàppale. Xewatew sa ket da tey daru.
Yaa jàppale.
Xewatew sa ket da tey daru. Yaa jàppale.
Mañ mu sa demba daal yaa ma wettali. Savon visage jeex na.
Lu la jëkkati ñi me ko loo ragal dalay gaañ. Lu la jëkkati ñi me ko loo ragal dalay gaañ. Baba Njéeme biraadaam yaa ma jàppale.
Ndeysaan moo ko jàppale. Waaye nee naa leen njaay mi neex na.
Te may sa baay.
Mañ mu say mbaayam mañ mu sa demba daal mama Yaasin demba daal.
Ko kaay bambi faal.
Waaye gàmmu dindi bi dama dóor.
Dudu baayu awa mbuub yaa ma jàppale.
Waaw waaw, yaa mun a way. Lan la ko waxaat? Baba Njéeme yaa ma jàppale. Waaye gàm bi 10 000 la.
Bàjjanay sa yaay, Njaayay sa yaay, Maam Jooray sa yaay, Samaay seen yaay, Maa Jooray seen baay, Maa Joor Joor Samba, Biram Gay
Barki Yonent bi. Ak kan? Ak kan? Soo ko defar sànq dama ko naan rek animé.
Baaba, Anta Mali Ganna.
Xam naa li ma lekk la dama ko
Fata Samba Saneex, Papa Ndongo Jere.
Barki Seydina Muhammad yaa mën a way. Barki Yonent bi.
Sa yaay la nu bokk barki dem ba Njaay
Te neeguñu ko suul. Waaw waaw.
Goru wala
Dañuy waxtaane dañ koy waxtaanee.
Goru Faatu go goru Aminta an. Taaw bi ma bëgg ma bëgg ko
Maa ma jàppale. Moo mën a way.
Awa Mbuub
Yaa ma jàppale. Ndeysaan.
Baba Njéeme kaay bu jàng duma seetaan ma fi ñaaw.
Baayu Faatu duma seetaan ma fi ñaaw.
Alaaji góor duma seetaan ma fi ñaaw. Góor coro yi góor duma seetaan ma fi ñaaw.
Laa ilaaha illallaah, njaay mi neex na.
Seetaan ma fi ñaaw.
Yee njaay mi neex.
Duma seetaan ma fi ñaaw. Góor sooda duma seetaan.
Waaw waaw, ma ne ko njaay mi neex na.
Ma kura mbuub duma seetaan ma fi ñaaw. Kor amin sambay duma seetaan ma fi ñaaw. Dudu gay mbuub duma seetaan ma fi ñaaw.
Ñaaw Kumba yi ko jànge duma seetaan ma fi ñaaw. Waaye Duudu duma seetaan ma fi ñaaw. Cheikh Tidiane Tall duma seetaan ma fi ñaaw.
Bilaay dama bëgg.
Mooy sama nijaay duma seetaan ma fi ñaaw.
Barki yonent dama bëgg.
Bilaay Aziz Der duma seetaan ma fi ñaaw.
Sama goro bi dama bëgg daajil ma beneen.
Waay baayu Pape duma seetaan ma fi ñaaw. Dudu Chéri wale duma seetaan ma fi ñaaw. Waay Chéri Yaasin duma seetaan ma fi ñaaw. Góor Fatim Suwaare duma seetaan ma fi ñaaw. Góoru ak Sissoko duma seetaan ma fi ñaaw. Nijaay duma seetaan ma fi ñaaw.
Tegaatal diw nga puusal ma.
Nijaay góora duma seetaan ma fi ñaaw. Góor ndey ña kuma joor duma seetaan ma fi ñaaw. Góoru Mariatu Mbuub duma seetaan ma fi ñaaw. Góoru ndey bu naa duma seetaan ma fi ñaaw. Lay góoru Ayda duma seetaan ma fi ñaaw. Góoru Yaasin ko naare duma seetaan ma fi ñaaw. Lay baayu ajee duma seetaan ma fi ñaaw.
Laa ilaaha illa mami jaam. Jaamo jaama kum sangam ay.
Jaama ni laaji sagaram jaama ko sangam.
Maam Njaay laaj ma lu ma bokk ak ki may sëyal. Benn baay.
Laaj ma lu ma bokk ak ki may sëyal. Kumaaram laaj ma lu ma bokk ak ki may sëyal. Laaj ma lu ma bokk ak ki may sëyal.
Gambu 10 000. Barki Seydina Muhammad tey réew mi toj na. Gambu 10 000 nga am sept article sept.
Am na loo ma daan may di ma ko yëngalee de. Ah Ndiaye.
Bala.
Am na loo ma daan yëngalee de.
Laa ilaaha illallaah tey nag sama silib bi sax mën naa ko woon dama jaay.
Sama ko saña ko tënd ko moytu ko ni jàppam ni digal ni digal.
Yow jaayal ma jigéen wéeru moom. Ci loo ne. Dafa mel ni
Dafa mel ni jigéen dafa mel ni géej te ni géej du gaaw du ci daw.
ku am feeling du am gel de douche dégg. Ñaar yëpp ñëw na mais crème pied bi ak gel de douche bi. Ku am feeling du am gel de douche.
Te li nit ki di def na ko def te mu fekk ni mën na ko def mu def.
Mu def ko ndeysaan. Moo mën a way de, moo mën a way. Dafa mel ni nii la ko ba ko jaakari jaaka sangara ko man nul.
Dem nga dem ba mu yàgg nga fàtte li war xamatoo mënatoo maandul. Yow bu ko bab mu wee,
Huit article 10 000.
te bu ko teg mu seet, yow bu ko bab mu wee,
May ma sirle.
dem nga dem ba dem nga dem ba mu yàgg ngay bëgg soo.
Ko def sa kanam gi de. Ah,
Dem nga dem ba dem nga dem ba mu yàgg ngay
dem nga dem ba mu yàgg ngay bëgg a soobi.
teyel jàppal gëstu gëstu li la war sa wareef li la war mooy nga def ko. Bul di jaawale diggante boo gis jàppalante dimbalante tax mu yàgg. Bul di jaawale li ci fitna kenn tegu la ko lu dul sa bopp.
Kenn tegu la ko lu dul sa bopp.
Sa yow du nekk lu dul si sa saafla ci foo mën a xewoo gëstu li la war sa wareef li la war mooy nga def ko. Bul di jaawale
Soo defee li la war, am li la war. Soo deful li la war.
soo deful li la war danga naan nuus ni yàcc yasa.
Ça va.
Soo defee li la war
Waa toog leen. Am li la war.
soo deful li la war danga naan nuus ni yàcc yasa.
Nee leen crème de visage nañ ko indi.
Fecc bi ñu leen indil mooy Miss Karate.
Sept article 10 000.
Jigéen nag mooy Sweet Beauté. Sàmmal ma
Et crème de visage indi ngeen.
ko dëkkal ko
Andi leen fee jali. Andi fee benn bërigo ñu sotti la ko.
teral ko ni jigéen jigéen dafa mel ni géej ci géej bilay lu dul gaal du ci raw yàgg na.
Bërigo bi fee. Sept article.
Lu dul gaal du ci daw Yàlla yaa. Soo defee li la war,
Commencé ngeen sol kan moo sol? Xale yi commencé nañoo sol.
am li la war, deful
Soo deful la wali la war.
danga naan nuus ni yàcc ni yasar ni jigéen, ni jigéen Yàlla jaañu ko jox.
Andi fee benn diw.
Soo defee li la war, am li la war, soo deful li la war, danga naan nuus ni yàcc ni yasar jigéen,
Baa ma ndox ma dafa May ma benn fruit, may ma benn fruit ak gommage.
ni jigéen Yàlla
Gamme 40 000 jël. Chéri, gamme 40 000 Kumba Ja lañ lay defal, dégg nga? Kumba Ja bi rek 25 000 la. Kumba Ja rek 25 000 lay jar. Bu ma paree may la cadeau. Lu ma xam maam. Chéri, loo bëgg?
Tey maa bañ a nax.
Waa demal toog ne ñu defaral la. Gamme bi 25 000 lay jar.
Non, dama teg téléphone noonu.
Jali dolli ko ci dosage.
Maa ngi nii rek. Baabu la.
Dosage anam ah
Comme moom la woo.
baax na waa
Allo.
Ok, ñibbi naa de.
te
Waaw, maa ngi
Ba fan yii bu ma ñëwati dama yónni sama rakk.
waa
Comme da ngeen may kaay.
waaw.
gamme bu 40 000 la.
An
Joma crème de visage bu mag.
Ok, waaw. Waaw, gis ko ok, mu delloo.
Maa ngi dem.
Yaa ngi dem chéri.
Yow laa jóge.
Merci, yaa nuyu ma mu Yoof waa Yoof. Gamme bu 40 000 la.
Ok, waaw.
Gamme bu 40 bi diw bi rek 25 000 lay jar. Léegi nag xoolal, may ma fruit, may nga ma fruit, lan moo des?
Premier
Mayaat naa la benn, dégg nga? Defal la sirle.
10 000 de. Ci jàmm 100 000 nga ko jaay de.
40 000 laa ko defal.
Moo ci waxaat.
Gamme bu 40 000 diw bu 25 000 lay defal. Moo xam am bi rek da lay dikkee ñaata? 35 000.
Kon ñu defal la prix bu 10 000. Defal la gommage. Defal la 6 000. Xabaan.
jaañu ko jox.
Waaw, Babacar mi ne tey sant ko.
Sàmmal ma moytul ko dëkkal ko mani xelal ma
Article tey set ngay am set.
jigéen, jigéen dafa mel ni géej ci géej salaw lu dul gaal du ca daw Yàlla
Xam nga
Jigéen a ko yaakaar.
yaa.
jigéen dafa mel ni géej te géej bi gaal du koy daw.
Voilà, ku bëgg piling defal leen ko piling.
Seralal ma ko
Ku bëgg sel de douche defal leen ko sel de douche.
yomb na bilaay, wanal ma ko, wanal ma ko mbëggeel, ndax jigéen, jigéen dafa mel ni moom dafa mel ni géej
Jox ma diw. Tey sept article mooy 10 000, dañ lay may sirle bu 5 000.
ci géej lu dul gaal du ca daw Yàlla yaa. Soo defee li la war, di nga am li la war, soo ko defalul li war, bilaay danga naan nuus ni yàcc ni yasar. Jigéen, man jigéen Yàlla jee ñu ko jox.
Gamme bu 10 000 tey sept article la, sept. Barki Seydina Mohamed, li ma bëgg.
Amina am Fatou Diaw.
Xam nga lan moo tax ma defal leen sept article?
Amina. Li Fatou Diaw lay am.
Damaa bëgg bu promo bi jeexee sax ngeen toppaat sama ginnaaw.
Amina.
Ndax promo bu jeexee 20 000 lay jar te da ngeen koy jënd. Barke Alxuraan karim, diw bi rek 10 000 lay jar. Mais dama leen ko dosage pour décembre, xale yu weex nga xam ne promo bi jeexee sax damay wéeru di jaay. Damay wéeru di jaay. Lii de laa bëgg. Savon de visage de bañuma ko.
Oui, allo. Oui. Sant
Lii de laa def ak yéen.
Waaw, maa ngi sant bu baax.
Léegi 25 000 xaw ma lan daa bëgg a
Yow.
Waaw, da ngay wax ak moom téléphone ba mu wax la li mu bëgg.
Waaw.
Nga yow mun a wax ak moom, mun a wax li mu bëgg nga jaay ko.
Moom daa dagg ticket ba pare.
Waaw, mën nga leen
Bu 25 000, nee na bu 40 000 la bëgg.
Ñu koy livré fan lañ koy livré Fallou?
Waaw, bu 40 bi mën nañ ko ko defal.
Dagg na ba pare de.
Lan la?
Fayoon na ba pare, mais mun nañ ko
Waaw, xam naa léegi la ko
Waaw, mën nañ ko defal bu 40 bi, bu ñëwee day dolli rek.
léegi la ko ak moom, waaw.
Léegi bu 40 000
Bu ñu bëggee lu yomb ki employé ni leen di jox ne leen am jaay ñu li mu ñu am maam am.
Léegi léegi bu ñu livré Paris. Waaw, c'est possible. Fallou, livraison bi, livreur bu la woowee rek nga wax moom dina la wax ñaata la dégg nga. Pikine lay jógee.
Ana gàmb
Waaw.
ana gàmb
Bu 15 000 ak bu 10 000, bu 10 000 bi mooy sept article dégg nga.
Diw yi de ak a saf sama loxo, waaye noonu laay lekke.
Bu 10 000 bi mooy sept pièces. Waaw.
Bu 15 000 nga def
Amina, may ma fi ma laaj Fall dama benn bi. Moom bindaale fii.
Chéri, gaam bu 10 000 la.
Oui.
Man daa jënd bu 25 000, bu gàtt 15 000, di jaay 15 000 à part.
Bu 15 bi nee na ko bu 15 bu Balla Gaye la waxoon.
15 000 Balla Gaye amul de, 20 000 Balla Gaye moo.
Balla Gaye 20 000 moo am. Ça va? Am.
Allo. Waaw.
Allo.
Waaw, dangay toog ñee ah.
Ma ne 15 000 Balla Gaye amul de, 20 000 Balla Gaye.
Waaw, toogal ñee, bu ñu paree nga expliqué leen ñu jaay ko, dégg nga.
15 000 bu pièce.
Man commande yi laay defar te xoolal toogal ci photo ba.
Nee naa la bu 40 000 ñaari diw lañ la doon tegal. Moom gàmb indiw ko de, nee na indiwul gàmb de.
Ñaari diw ah. Ok, waaw, baax na,
Waaye gaam bi nee ko gaam bu xasee ba gee bu demee du ñëwaat.
Non, ñëwaatul de.
Ah.
Léegi moo tax ma bëgg koo jaay 15 000 ak bu vingt cinq mille bu quarante mille.
Waaw, moom loolu la wax di moom moo ne gaam bi na ñëwaat di moo tax gaam bu génn duñ ko jëlaat.
Nee na moom indiwul gaam bi, maa ngi lay defaral léegi bu 40, bu 15 000, bu 15 000 bi ne du am Balla Gaye.
Man mooy complète mooy complète la ne bu ne 40 000 quoi.
Diw Balla Gaye bi kese.
Diwu Balla Gaye rek 15 000 lay jar.
15 000 lay
Wala diw Balla Gaye
Mais ci ba ci promo mi ngi ci 10 000.
diw Balla Gaye ñaata diw Balla Gaye?
15 000 bi mënu am diw Balla Gaye.
Non, non, di 10 000 diwu Balla Gaye bi 10 000 lay jar.
Léegi benn diw mën nañ ko Benn diw nga bëgg wala gaam?
Ci lu mu manqué ni moom saabu. Ni lépp 10 000 la.
Waaw, xaaral ma jaay la kon benn diw nga yóbbu ko ma yóbbu ko.
Balla Gaye benn bi 10 000 la ci promo bi, dégg nga. Bu dul promo 15 000 lay jar. Ay waay, jaay leen ñi toog nag, ñi toog jaay leen. Oui.
Fall, am na bi benn bi.
Ah.
Ñëwaat naa de, maa bëggoon gàmm.
Gambu ñaata?
Bu 10 000.
Waaw. Am Fallou, Fallou am joxal ma. Cheikh, li ma lay tegal nii lépp 10 000 la tey, 10 000 bi loolu tax mu met sept article la. Xale yi nag dañoo takku ba dëgër ci bu 10 000 bi tey. Sa livreur yi ñëpp dem nañ wala am nañu des?
Livreur dañu bëri de 16 personnes.
Ah.
Tey ñëpp dañuy dem moo tax. Tey ñëpp dañuy dem ba demaat bu soobee Yàlla.
Ça va, ñu leen jaay.
Chéri, woote leen 78 410 05 94,
Ñaata
77 369 04 45, 78 300 04 12.
Chéri, lii lépp 10 000 la. Tey 10 000, sept article ngay am. Kii gaamu Fatou Diaw bu 50 000 la. Ana gommage bi? Joma saabale. Andi waatal diw. Indi ñetti gommage. Indi ñetti gommage ak ñetti diw. Ak ñetti crème de visage. Indi ñetti crème de visage. Ñaari saabu yi nag nduroowul, bii Fatou Diaw la, gis ngeen. Ñaari saabu yi duñu benn, bii moo gën a jaune. Indi ñetti gommage.
Yàlla waaw, maa ngi bàyyi ne waaw.
Bii de, bii du Fatou Diaw. E ana gommage Fatou Diaw bi? Bu marron bi mooy Fatou Diaw. Dooli ma benn diw ak benn saabu. Benn diw ak benn saabu. Benn nit a ko moom. Ñaata crème de visage ngeen di?
Ñett.
Indi waatal beneen. Kaa jëlam. Ah, yow yaa ko jël. Mais musuwaar noonu la, 50 000 lay fay, dama yóbbu ko ci faat. Gaam bu 10 000 bi tey te coûté na ma de. Huit article la, huit, huit, sept article la, sept. 10 000, lii lépp nga am.
Benn wala ñaar.
Ça va? Waaw. Ma xool.
Bu 10 000 bi laa jënd ba am crème médicale.
Waaw. Ama ko woon.
Ah, amoon na ko kay.
Amoon na ko. Waa léegi dina bu 10 000 mu defal la piling. Waaw. Nga jënd gel de douche defal ko piling. Yow wax kaay kaay, gaam bi nga defal gaamu lan la?
Ci laay def.
Gaam bu ñaata la? Non non. Xanaa dégg goma sànq. Ku am piling bu ma am gel de douche, crème mes pieds bee tax sept article la. Ñoom ñooy tànn bu leen neex. Ko yow jali wol ma kële. Yaa mi naa xam nga ni ko am gel de douche am piling. Kii nag deen ko kii deen ko contrôler. Kii deen ko contrôler. Ah. Buñ ko defee neuf article moom xanaa loolu mooy tëjal. Bii 10 000 la chéri. Ku mu neex ñu defal la crème mes pieds. Waaye piling bi da ci am solo, dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg piling. Non non, mënul nekk. Kaay. 50 000 laa ko jaay. Ëppul de, noonu la maa ko jaay. Xolal xolal gaam bu 10 000. Ku indi gel de douche ak piling dindi ko, dégg nga? Gel de douche ngay am wala piling, dégg nga? Xoolal comme nii ma ko tegee nii. Xoolal xoolal ku am lii yow loolu ay gaamu jaam, ku am lii doo am gel de douche, dégg nga? Ku am gel de douche doo am piling. Amul changé, amul puus. Crème mes pieds nga ñëw jël fii. Fallou dama jëlale ma crème mes pieds gaaw.
Luñ la solal rek nañ la ko jox. Demal si li ngay jël amul sens, crème mise bu ñëwee nga mën a jël yi.
Allo, oui.
Gambu 10 000, sept article la. Wala lii lépp ngay am 10 000 francs.
Mu ne ñu ngi laajte gàmmu 15 000.
Waa gambu 15 000 moom dañ lay tegal lii. Jox ma gommage. Bu dee 15 000 da ngay amaat deux articles. Bu dee 15 000 da ngay amaat deux articles. Bu dee 15 000 lii lépp ngay am. Chéri, bu dee gambu 15 000 lii lépp ngay am. Amoo yu 15 000, ñu compté ñu def yu 15 000. Waaw, jëlal yu 15 000. Indi ma gommage. Bu dee gambu 15 000 lii lépp ngay am. Xool leen ko ba pare ma doog a commencé. Produit li si des bari na kumba. Dinañu eggale ngoon. Dinañu eggale si sax. Dinañu eggale.
Dina leen yeggal ba ngoon la.
Ñu gaaw bari na de. Kumba ja, sa jëkkër ji am njëriñ ndekete.
Ah, mu Ouest Foire nii la may dimbalee di
Laay, kii de sama bakkan laa ci teg. Sëy bi moom sama bakkan laa ci teg. Waxal waxal ak sa yaay, dégg nga. Pare na. Laa ilaaha illallah.
Yow doo ko saaf saaf.
Kumba ja da laa may jëkkër ni ba pare. Laa ilaaha, bu la amee da am ku jantal ku baax.
Ani gàmmu 15 000.
Gambu 15 000 a ngi.
Ah, Kumba Ja may wane.
Yàlla tere.
Kumba Ja.
Yow yaag fu du ngeen am jabar sunu kër.
Kaa ngi nii.
Yaag fu du ngeen am jabar sunu 15 000, chéri.
Ndax dina dugg ci tànk tey nga bañ a wax loolu.
Yaag fu de du ngeen am jabar sunu gambu 15 000, chéri, lii lépp nga am.
Ñu bëgg a yëngu.
Mu naan Kumba Ja mala na ma ne ko yow yaag fu du ngeen am jabar sunu kër.
Amina, même benn savon fini bu mag.
Chéri, 15 000 moo nekk nii, 15 000 article yi de. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 article 15 000. 9, 15 000. 9 yi 15 000 la. Da ngay am gommage. Gommage cocaïne bu doy waar ngay am.
Waaw. 15 000 lay teg instant bi.
Jarta xuural dabaa, jarta xuural baat de naan dabaax maa la ko wax. Xam naa da koo dégg moo tax muy xuural baat. Yabaate bay bëgg a dee fii doo fi am jabar. Soo bëggee jabar demal sax.
Nee na Kumba Ja wóor na Yàlla mënoon na la pare.
4, 5, 6, 7, 8, 9. Yéen fii kenn da leen a nobul.
Ñu da nga ànd ak mu bon mu teg la ba yéenewu la.
Chéri, 15 000 laa teg ni 15 000. 15 000, 9 article. Parce que sa gel. Xam nga lan mooy sa problème? Da nga amul benn gel moo tax nga amoo benn gel. Da nga bëri ay gel.
Maodo bàyyi ma ko daal bi ngay jaar waale waale.
Yow mii laay waxal, waxuma ak benn papa daam. Sa gel bi moom war naa jug ci yow, yabaate nga bëgg nga ay gel. 9 article 15 000, 9 article 15 000. Xoolal lii lépp 15 000. Lii de laa lay jaay 15 000. Dox bi ñëwati na de.
Day fekk ñëpp ñëw pare mu teg la ko. Xoolal teg noonu yow.
Yëpp moom ci kaw.
Kii ñas waxal Faatu mu sotti ko. Waaw waaw, laa ilaaha illallah, tey réew mi daanu. Jaaykatu diw yi may leen ma gommage. Neuf article 15 000.
Maam, ça va?
Oui, ça va. Ñoo ngi ne.
Ma ne yow yaa may jaay.
Maa lay jaay diw.
Waaye sama tànk bi daal dafa xaw a
Ma xool. Gàmmu ñaata nga jënd?
10 000 man benn tànk laa feeling.
Waa jëla piling bi nga def ko ci. Waaye weex nga de.
Ah, mais kii bi daal sama tànk bi daal moo
Ba pare sa tànki sa gisuma lu ci ñuul nag, wax ko dëgg Yàlla aw maa yow na boobu. Ba ma lekk nga tot.
da doon xeex, da nga doon daaw da nga doon jaay sa décembre sama weexoon na tànk yi, mais ren moom def naa ñaari gaam, mais tànk
Ñaari ni waaye kii neex na de, du ngeen ma àtte kii yéen. Nee na weexul nii. Doo tourné nga wax ak sa
kanam gi kay moom weex na moom, yaram bi yëpp weex, mais tànk yi mais ak sama fii xool fii day ñuul
tànk yi moo des, boo demee def ci crème mesure. Fan xanaa danga koy wat.
fii nii.
Waaw, moytu élastique bi dégg nga, moytu ko ci baaxul.
Rasoir. Waaw,
Dolli ma fii 10 000.
Boo defee sille bi rek dina dañ dégg nga.
Fii 10 000 la ko jaay.
léegi feeling bi laa ciy def. Man nag man pour man gel de douche bi laa
Non non, piling bi moo gën a gaaw.
Ah, feeling bi, d'accord, ok, merci.
Thank you. Kii de ma gën a weex aller ak retour.
Yaa.
Ça va? Maa ngi nii.
Tànk yi
Waaw, dañ lay may piling bu sa tànk dëgëre, dañ lay may piling dégg nga.
Yow gàmmu ñaata la jël bu 10 000.
Waa jëla bu 10 000, dangay am piling am crème mesure.
Defaral 10 000.
Defaral ñu 15 000 ba pare. Fii de ma gën a weex aller ak retour, nee na tànk yi ñuul dafa neex waaye daa weex taal. Kulaawu téléphone xanaa fu kulaawu téléphone.
Téléphone ñi laa jàppale si téléphone.
15 000, neuf article la. Manqué na benn de, lan la manqué di saabu. Daba loo leen bëgg?
Gaam la bëgg. Man maa ko proposé sa gaam.
Non, yow yaa ko xam.
Mais dama ko am. Da doon diwoo diwu kii moo ko def nii. Dafa ma jëbi cere la cere la ko.
Diw kan la?
Diwu kii mooy yomb yaay 2000 la ñu bokk.
Ah, moo def mu fan la la taas ma xool.
Seeni
Tëggal.
Ne.
Waaw, débi cere la day jënd ta kii bi entre taas bi mu dindi ko.
Antitas. Lu mu jar?
Dama dina la ko wan 5000 lay jar, pro 10 000 lay jar, mais ci promo mi 5000.
Ay. Jaay lu ko.
Defaral leen ko gaam. Nee na bëgg lu yomb ay tibag lu ne ngeen di njambaan ci seen yaram yi yéen.
Ah, ma.
Ngeen di njambaan rek, njambaan rek, ñamb rek. Ñu kooku naan wokk rek muy neex. Dafa am.
Waaw, tegal noonu, tegal.
Moo ko tegee du ma mën a tegaat beneen.
Ah, attention mais tamit fa mu takk bopp.
Kiiru Njalu Njaay lu la dal ni
Bëgg tuur ndox.
nga fiiju nii ba
Ko doon yaakaar daa mer.
meer bi moo neex.
Damaa xool sama ku seet rek xam ne dina ma ko musóor sama kër.
Nga fiiju.
Moom kay meer bi dafa mel ni kuy xeexi.
Kuraay yaayam kura nu ko neex la doon musóoram. Nu ko saf. Waaye dafa gàmbu 10 000 bi neuf article jooyoo.
15 000.
Neuf article 15 000.
La bii may teg 15 000 la. 9 lay doon 9.
Maa ngi koy wax ndax ñun dañuy jaaw.
E ana xabaan kaa jëlal ma yii. Xoolal lu ci manqué da baax del xool lu ci manqué. Non léeg-léeg damay sëgg bu ma damay gëlëm. Am na sirle crème de visage kon mat na. Bon na am na crème mi PP te boobu manqué na de. Kaa jëlal ma yii.
Dooli ko ci 10 000.
Am ma dooli ko.
Ci 10 000. Bu la neexee ma dem 20 000 wala.
Non, damay liggéey, j'ai pas de temps pour taxaw.
Waxuma la taxaw de.
Nga lan?
Ma reprendre 10 000 wala ma dem 20 000.
20 000. Andi 20 000.
20 000 ak 25 wala.
Gambu 20 000, xaaral ma xool lu may teg.
Waaw, xoolal. Waaw,
Chéri bi 20 000 la, 20 000, 20 000.
Jëlal jëlal.
Bi gambu 20 000 la. Diw yu ndaw bariwul.
Diw yu ndaw.
Tegal ma fi yu ndaw.
Cinq rek moom.
Ñaata?
Cinq la.
Papa daa maanamu
Voilà.
nekk fa.
Non, ñoo Cheikh Diagne.
Nga ñoo indi bagage.
Daa mel ni. Non, ñoom ñoo moom.
Da baax triyem daa yéex, kii daa yéex. Triye da baax moo yéex. Xam naa mën a tegale.